Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul mbirum Ramatulaay mi lee xew fa nga xamante ni yëgle kaay gi ne moo di ca Yaraax. Yëgle kaay gi naan man moo jaaxal ñëpp kay. Ubbil yéene kaay bi Libération. Yëgle kaay naan man waaja nga xamante ni moo jëf jiyee jilee MB loolo tudd. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam moom mi sant loo daan nañ koo defeere ca parquet ba niki démb. Ubbil yéene kaay nga naan de man de li tax ma def li lee mooy xale bi ci jigéen bi ci jëm boppam yuuxu ya nga xamante ni moom la doon yuuxu ma perturbé, waaye maa ngi regretté dëgg dëgg li ma def, maa ngi koy rëcc. Waaye doom réccoo goo sax damaa xamul lu la dugal ci li lee ba am na ñu def ay témoignage ci mbir mi la. Yëgle kaay gi naan man kii sant K CSK moom ma nga naan Ramatulaay ci jëm boppam yaram wépp deret la woon. Ubbil yéene kaay bi mu génnee ci li nga xamante ni moo di multi service bi, ab paaka ci jëm boppam moo sampe ci li nga xamante ni moo di aw dëndam ëpp law mitti na. Keneen ku sant maa ne yëkkati ay kàddu te naan ma ni ko lan la, mu naan ma moom ci jëm boppam Ramatulaay bi mu génnee ci multi service bi da doon yuuxu naan wuy rey na ma, rey na ma, ak deret ju bari ji nga xamante ni yëgle kaay gi naan maan moo ne ci aw yaramam. Waa ji nga xamante ni moo jëf jee ji lee laataa muy faat Ramatulaay mi la, yëgle kaay gi naan maan ma nga naan ca pooj ba cuisse ba ci jëm boppam la ko njëkk a jam ngir rek man ko noppi la, waaye teewul mu yuuxu. Xam naa ca la jànn xee ci ay kàddoom daal di kaa jam ci dënn. Moo lii ndax justification la jànn xe war ngaa tax nga faat nit loo fa wuti woon ba di ko faat agressé lu ko fi jar. Yëgle kaay gi naan man bu nu sukkandikoo ci yenn résultat yi nga xamante ni moom la ñu am ci bile enquête, yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam waa ji waa ci bis bi la jënd arme bii mu defee jëye jile. Ah bii paaka day mi ngoog. Yëgle kaay gi naan man ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man ca Tëngéej, waaw, ñaari samba boo ci jëm boppam la ñu ngoy. Yëgle kaay gi ne xam nga lu leen jàppee? Ah yamba si mo kaali buk su kay yow 62 kilogrammes de chanvre indien. Yëgle kaay gi naan man ci seen wata ñu leen niip tee. Maa la wax lii le réew mi an ko fiy tere moom mël mël jeg sël sël ji yamba. Ndekete ko yow. Yëgle kaay gi naan man match sub Sénégal ak Égypte bi lee am na ci ñoo xamante ni laa la wax dem nan ba romb stress moom kay kuy seetaanati bu fekkente ni mënoo da ngay bàyyi ba ñi ci des seetaan wax la la fa xew. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, demal ca Ndar Saint-Louis ci jëm boppam laa la wax benn waay ah am naa ni daa yàkkamti woon bii beeka xaar bii bi ba sonn. Yëgle kaay gi naan man ba Sadio Mané dugalee aw bii da daa di piqué crise daa di faatu. Seetal lii. Ah waaw waaw. Yëgle kaay gi di enquête, ma ne ko looy wax, mu naa ma ci gerte gi nga xamante ni moom la ñuy exporté ndax dina jur jàmm ci réew askanu sunu gaal. Lii jara laaj. Ah boo ko bëggee industrialisé ba daal di pare daal di ko exporté moom dina yéeme te doy waar. Di yëgle kaay gi naan man du baykat yee fi nekkoon di kaasa ka coow naan gerte gaa ngi yàq suñu ay loxo, danoo war a jaay te gisuñu ku nu jaay, kon nag jaaya ngoog doxal. Mbiram coowul Softcare li, yëgle kaay gi naan man xam nga fu mu mujjee ci Assemblée nationale. Yëgle kaay gi ne pencum ndawi réew ma dañ ko fas yéene pencoo moom coowul Softcare li lee baax naam baaxutam, coow laam coow lutam, xeex laam xeexuñu leen. Lu ci am ba des lépp da leer naa ñi ne aw bëccëg. Li leer ba leer mooy waa FMI tontu nañu Ousmane Sonko. Le Quotidien yëgle kaay naan man ma koy duma ko tàyyi, le FMI république à Sonko. Ma ne ko nga ni mu ni ma Julien Kozak, directeur de la communication, yëkkati na ay kàddu ma nga naan ay décision yi nga xamante ni moom la ñuy jël nekkul ni kenn la koy jël ku dul autorité yi sénégalais yi ci jëm boppam. Ma ne nag bala ñoo jël lenn di ko def fenn, yëgle kaay gi naan man faaw ñu amal li nga xamante ne moo di étude wala gestion des finances bu mucc ayib bu public ak soutenabilité de la dette ci jëm boppam. Bor bi nu Maroc ameel dinañu ko fay ci jàmm ak salaam ndax dees na ko rijji rijjee ba mu xam ne lépp dëgg la. Yëgle kaay gi naan man 23 yoon daje nanu ko ñun ak ñoom. Yëgle kaay gi naan man Maroc day xam nanu. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des mooy final dimanche. Pape Bouna Thiaw may kot suba yëkkati ay kàddu di waxati ci Sadio Mané. Moom kay ñëpp mën nañoo yëkkati ay kàddu ci moom te du doy. Moom Sadio Mané mi lee Pape Thiaw nga naan le meilleur joueur d'Afrique de tous les temps. Waaye lu ko koy bañ bu ko sañ a bañ sax yow kenn. Vox Populi yëgle kaay yëkkati ay kàddu te naan ma Idrissa Gana Gueye may capitaine ub gaynde yi. Waaw, fi mu toll nii tembe Idrissa Gana Gueye capitaine mi ndax ku ne xam na ni Kalidou Koulibaly ci jëm boppam moom match bi di ñëw du football mook Habib Diarra. Ay waay li métti na waaye nag sant ndax Idrissa Gana Gueye nga naan ñun day ab équipe lañu, groupe lañu ci jëm boppam te ñun ñëpp ay ànd maase booloo bokk lu nu bëgg. Liggéey bu ci nekk laa la wax groupe bépp ànd ma naan maase booloo fexe jéem ngir amal ko. Ne ko Gana la wax mu ne ma waay waay Sadio Mané mile mën naa noo lijjanti jàppale nu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba nu gañeeti li nga xamante ni moo di CAN bi lee. Suñu meilleur joueur am nañ ko, kan la? Mu naan Sadio Mané, meilleur joueur de l'histoire du Sénégal. Bégloo na ku ne, yuuxuloo na ku ne, kontaan noo na ku ne kay. Réew mi Quotidien Sport Plus naan maa niki tey ci àjjuma ji la gaynde yi dem fa Rabat. Ñoom Sénégal nag ñoo am lu kenn amul ci CAN bi. Boobaak ni nga ni laa la wax seen match yépp ca Tanger lañ ko footballé. Lii neexul ah kay, waaye nag fas yéene nañoo tuxu waaxu wuti fa Rabat ngir jëli coupe bi. Xam nga lu ci yees lan waa Europe? Yëgle kaay gi naan man ñëpp ànd marché booloo di wër ki nga xamante ne moo di Krépin Diatta. Fu ne ku ne ku ne yitte woo meilleur latéral droitu CAN bi lee ñëpp a ko soxla. Record yëgle kaay jox kàddu gi ki nga xamante ni moo di Kader Dramé, moom ci jëm boppam ancien défenseur des Lions. Waaw, yàgg.
Naa def record moom ci jëm boppam moo yëkkati ay kàddu te naan faveur bi ci jëm boppam Sénégal la, avantage bu mooma. Ma ne ko nga ne mu ni ma Maroc boo fa demee pression ba fa la ëppee, amuñu benn jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum défense. Nañu def rek comme ni ñu defoon contre Égypte. Wàllum défense moom fi mu toll ni tembe nag Kalidou Koulibaly tegam footballul dëgg la te loolu leer na nañ. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe Papa Thiaw daa ne ci dilemme. Enquête yëgle kaay ni ana kan mooy football? Abdoulaye Seck numéro 4 lay doon am booy bi numéro 2 bi Mamadou Sarr lay doon. Yooyo ana kan la ciy doon? Ma ni booy bi mën na ko, gos bi ci jëm boppam war na koo mën, waaye Ablaye Seck itam war na koo mën. Man daal njaaxaanaa lay tëdde, lu coach bi def neex na ma. Li neex ci final bi le mooy boo duggee ci site yi nga xamante ni ca la ñuy jëndee ay billets, yëgle kaay gi ne bu wattuwul boo yeexee doo am billet de, daanaka jeex na. Daw leen jënd billet yi moo gën a wóor. Doxal ñu dem fa Touba. Yëgle kaay gi naan man célébré màggalu Kazu Rajab gi, Serigne Fallou Mbacke mooy borom ndindi, Serigne Fallou Mbacke mooy borom na am mu am, Serigne Fallou Mbacke baayu Baara, Serigne Fallou Mbacke baayu Abdou Karim borom ndindi. Ni ki tey jile lañuy célébré màggalu Kazu Rajab gile. Yëgle kaay gi naan man bu nekk Kazu Rajab xel dem ci Serigne Fallou Mbacke, bis baa nga ana fàddilu yeeg fàddilaat yi ci jëm boppam ñëpp ànd maase booloo. Waay waay ku ne am na sëriñ waaye ci réew askanu sunu gaal gile ah ku fi jàq laa la wax ci jëm boppam ak lu mu gaaw gaaw di nga woo Serigne Fallou Mbacke, boo ko woowee mu wuyu la cey galas ku jëf ñu wax ko. Yëgle kaay gi naan man Abdoulaye Sylla aw ca tànk waajuram wa. Yëgle kaay gi naan man moom Abdoulaye Sylla la nga xamante ne moom la bëggoon def na ko. Ku ne xam na ni baayam ba Serigne Fallou Mbacke la bëggoon, waa la ko wax. Yëgle kaay gi naan man cey Abdoulaye Sylla ca fa nga xamante ne moo di xabrub Serigne Fallou Mbacke ba defaraat ga daanaka def na ci 2 milliards. Yëgle kaay gi di li quotidien naan man moo ne ci jooju jamono lu ma la ci mën a xamal mooy compte bancaire am ci jëm boppam daa amoon ay jafe-jafe, waaye teewul lijjanti na fexe ba dëggal engagement am. Ca dëgg dëgg ñun ñépp murit kontaan nañu ci yow Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm nee day amal màggal gi de ca fa nga xam ne moo di ca mbëbëral. Waaw waaw, kii moo bëgg fàllu galas. Kon nag yàlla na nu ko amal ci jàmm ak salaam, waaye yàlla na nu yàlla may ndam lu sedd guy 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 ci jàmm ak salaam suñu diggante ak Maroc. Maa la wax lii lay sëy laatin bu baaxee rek ba sama clavier ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf. Mbirum Ramatulaay mi bi jëyee ji xewee, patron am yëkkati na ci ay kàddu. Mbokk yi teewlu leen li nga xamante ne moom la ci jot a wax. Dafa mel ni sax moom mas naa dund agression.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ndiaga Gueye, di njaatige si kii Fatou Ramatoulaye Ba. C'est aux environs de 17 heures, parce que soxna si mi ngi duggoon fii doon waajal jàpp pour julli tàkkusaan comme ni mu koy defee à chaque fois. Man laa toog ba yàgg rek, sama place bu nekk fii si ginnaaw quai bi, ñu woo ma ne ma sa employé bi dañ koo jam. Chef de quartier bi sax moo ma woo, parce que moom moo ma loué fii. Ma ñëw fekk fii fees dell ak ay nit, mu tëdd. Parce que phénomène bi, c'est pas la première fois ñu koy dund. Man, il y a de cela 2 ans, fii laa génn sama place, génn di dox, yor moto, ay ñett moto tamit dogaale ma, def ma la même chose, agressé ma, yóbbu si man xaalis bu bëri. Ba mujj gi ay jafe-jafe laa si jógantee. Xam nga ñun li ñuy liggéey daanaka su bëri nit ñi dañ ñuy gis, mais ñun liggéey xaalisu jàmbur la ñuy liggéey, nekk suñu xaalis la ñuy liggéeyee. Donc ñoom dañoo foog ni ñoom daa mel dañ koo dénkaane fii xaalis, saa bu leen soobee rek ñu dugg jël demaat. Mu doon phénomène boo xamante ni même boo defee sax yow sa demande permis d'autorisation arme, duñ la ko jox, parce que yii moo tax ñun ñuy bëgg di def yooyu noonu yëpp. Waaw.
Mais li am démb dafay lu kenn mënta comprendre. 17 heures ak fii ni mu mel. Zone la boo xam ne dafa bari dem ak dikk. Nan la fi ay agresseur mën a duggee ba def fi jëf jooju? Ana nit ñi booba?
Waaw, parce que nit ñi tamit ñoom ñoo réagir, parce que moom xam naa dañoo ñëw ñu fekk ni moom dafa xaw a xiiboon te am dafa amoon handicap bu tànk. Peut-être que ñoom ñu yàgg koo jàngat ba ñu gisee ne xaw na liberté tuuti, le temps que mu profité dugg di jàpp génnaat, ñu ne xaaral ñu profité si loolu. Soxna si fii la daanoo, génn ne wuy jam na ma. Ñenn ñi ñoo ko dàq ji ak vidéo yi, ñu jàpp ko fii nii doon ko fitnaal, mooy waa ji ñu doon dàq ji ba mu ngi fii nii si commandant bi gendarmerie Yaraax.
Ñenn ña kenn la, ñenn ñi ne ñett lan. Ban leeral nga indi ci loolu? Ndax kenn ki ñu teg loxo moom rek la wala daa am ñu ko bokkal?
Waaw, parce que enquête bi mi ngi en cours, mais d'après li ñu am ci police, ñoom kenn rek la ñu wax, parce que ñoom am nañu ay vidéo surveillance yu nekk ci mbedd mi. Donc ñoom mënuñu prononcer wu ci que ni ay nit yu bëri la, ñoom kenn la ñu wax. Donc ak suivant que enquête bi di gën di yokku, ñoom dinañ ci am gën a leen lu leen leer. Comme que jàpp nañ ci benn piste, loolu piste la, dinañ leen dimbali ñu xam leneen réellement, parce que ki fi nekk rek bu ñu defaatee bu revenir aatee sur les faits, parce que ki rey moom dina ñëwaat fii wax nan la def ba rey, ak bu ñu ko enquêté dina wax moom lan moo ci nekk.
Ndax bërëb bi jotoon na am caméra de surveillance wala?
Waaw, ñun suñu bërëb bi day am caméra de surveillance, notamment sax kii mi ngi ñëw, commandant bi mi ngi ñëw, Ànd ak benn technicien, moom la ñu bëgg a xoolaat nii si biir ibbi place bi léegi xoolaat, parce que depuis démb bañ ko tëjee, moom moo yóbbuwaatoon caabi ji.
Ndax lii day faral di am fii wala c'était la première fois mu am fii ci?
Non, moom acteur transfert ñii nga gis ñëpp, ñun tamit samay njaatigee lañ, parce que ñun dañuy liggéey, mais ñii ñoom ñoo xamante ne dañoo ñuy teg loxo. Ñoom ñun bu ñu nekkul sécurité, ñoom duñ nekk ci sécurité, parce que ñun dañuy liggéey. Daa am système bi ni muy liggéeyee, da ngay soxla yor xaalisu jàmbur, kii dugalal la, nga war koo fayaat. Donc nit bu ñëwee suufu la, loolu tamit day nekkat beneen problème. Donc lii dañ ci dajal sëñ bi moom, gis nga moom lañ agressé woon 100 millions yi. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñu si bëri. À chaque fois lii c'est récurrent, day ñëw, day ñëw, day ñëw. Waaw kay, loolu moo gën a nekk suñu problème.
Ndaw si ñàkk bakkanam, ndax jot na am borom kër wala jot ko am?
Waaw, doon naa dégg ne amoon na borom kër, parce que mais déggaatuma si dara. Waaw, parce que hôpital lañ jógee nii, mais xuusuma si daal, parce que seen affaire famille xuusuma si moo tax.
Sa employé la, lan nga jot a dund ak moom? Parce que il paraît que koy dénk ay millions, am ngeen yenn relation yi.
Waaw, elle était pieuse. Xam nga nit koo xamante ni mënoo ko seedal ku dul jullite ak jàmbaar, parce que circonstance bi bu yegsee da ngay leer na ni jàmbaar la ñu mën a def nii, parce que jàmbaar muy xëccoo. Peut-être boo xoolee ni mu demee, da ngay leer na ni kii bëggoon na, bañoon na alalam dem, comme man niñ ma defoon rek. Waaw, c'est loolu daal lu métti la daal, lu métti la, loo xamante ni lu yéeme la. Sénégal nit ñi dañuy ñëw di bëgg a investir, bëgg a toog seen dëkk investir, di kalañaatu nànk-nànk, mais du ñu am lu leen teg loxo pour ñu mën a dem. Lu métti la daal.
Depuis ñaata at yéen a ngi liggéey?
Waaw, pratiquement un an rek, pratiquement un an rek.
D'accord, lii ba kañ?
Waaw, lii lu me.
Lii ba kañ? Yow yàggul dara, jël nañ ca presque valeur ay millions yu bari. Léegi lii ba kañ?
Waaw, lii moom metti na lool, ndax tey jii mën nañu ñun ñi ñëpp ku ci tëdd doo nelaw, ndax comme ni ma dale. Mais xam nga ne bakkan moom bu amee, yaakaar naa bakkan bu amee duñ sax tudd xaalis, ndax bakkan moo gën a fort. Mais lii dañuy jooy ñun, ndax lim ñuy dal bari na. Dañ doon yóbbu suñu alal, di yóbbu suñu matériel, ñuy yuuxu, mais dafa mel kenn dégguñu. Léegi nag dem nañ ba yóbbu bakkan, kon ba kañ? Kon nag ñi ci war a jóg nañ ci jóg, ndax xañ ne bu jógee fii suba mën na maa dal, mën naa dal kii, mën naa dal kii, sa ñaanuñu ko Yàlla. Kon dañuy man rek woo ñëpp, muy autorité yi, gouvernement bi, muy premier ministre, muy président de la République, ñëpp ñu ñëw jàppale ñu. Xam ne secteur transfert sonn nañ, sonn nañ ba fa sonn yam. Ndax fii may waxee yow nii, ñii ma taxawal nii, kii nii asalem la nekk, même pas 3 semaines lañ ñëw daaji magasin yóbbu ay millions am. Kii nii barki démb lañ daaji magasin am, ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci suñ ginnaaw. Kon mënuñoo wax lépp. Kon nag ñi ngi ñaan ci gouvernement bi mu jël li, ndax li metti na lool. C'est ça, à chaque fois bu amee rek ñun ñooy doon victime yoo xam ne duñ am fu ñu ko jooyee, ndax enquête yi ñaare fa mu mujj du ñu neex, duñ jotaat suñ alal, duñ jotaat suñ dara. Kon nag ñi ngi woo askan week ñëpp ñu jàppale ñu, ndax sonn nañ. Te ñun li ñuy def ci réew mi bari nañu ko xam. Voilà, ñi ngi créer emploi. Tey xaalis fu mu nekk ci Sénégal, lu mu sori sori, ñun ñoo ko fay yóbbu. Kon ñun buñ too taxawee rek, dëkk bi duñ ne du taxaw de, mais lu bari dana taxaw. Kon nag jot nañu ñu jàppale ñu, ndax li ñuy demandé luñ moom la. Dañoo bokk ci réew mi, doon ay citoyen, doon ay entrepreneur, di participer ci développement réew mi. Kon bu ñu dund lii, war nañoo mën a geestu, xoolaat ñu. Loolu rek la ñu am ci lu wax, ndax instant yi moom xool yi fees na dell dell dell.
Mu mel ni yéen sax yéen a ngi nekk en danger, parce que li yóbbu xale bu jigéen bi, muccoo leen ci, muccuñ ci, mais yéen a gën a nekk en danger parce que yéen ay liggéey ci xaalis.
Bu ci état bi jógul, suba mën naa nekk man, su ginnaaw suba mën naa nekk kii, sa yow mii sax mën naa nekk yow, ndax mën ngaa génn ci seeni barab, ñu jàpp ne yor nga xaalis, ñu topp la. Kon kenn du ci mucc. Kon phénomène la boo xam ni dañ ko war a régler ci daar daar, sinon rek dañuy toogaat di wax lii fekk c'est trop tard.
D'accord, ñu ngi lay masaw. Ndax mën nañoo xam somme bi à peu près ñaata la, ñaata leen fi yóbbu, wala jotoo xam loolu?
Non, jotaguñ ko xam, parce que gars yi ñu ngi si enquête yi. Non, permettre guñu ñu wax si dara, parce que ñu ngi ñëw, waaw.
En tout cas ñu ngi lay masaw, di ñaan daal ki dem Yàlla yërëm ko, te Yàlla xaare ko àjjana, te Yàlla leeral lépp.
Témoin si musiba bi fi am, ab soxna si doon daan dooleem fii si multiservice bi ñu rey ko. D'abord boo présenté woo, loo ñu mën a expliquer si mbir yi, naka la demee ak ban waxtu la?
D'accord, bon, maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax. Bon, man Mouhamed Diallo laa tudd quoi. Bon, soxna suñu rey Ramatulaay la tudd quoi, Ramatulaay Balde. Comme xam nga, donc ñun démb ci 5 heures, man maa dama nekkoon kër ga. Bon, d'un coup ñu commencé dégg ay yuuxu ci koñ bi quoi. Femme bi kër gi la duggoon, dafa jàpp ba pare ñëwoon nii pour julli.
Ci biir place am ci la ko ci ay ci la affaire bi xewee quoi. Ci la ñetti booy ñëwee dugg ci biir place am bi fii. Donc bu ñu duggee, jékki saa nañ dégg mu génn ne jam nañ ma, jam nañ ma ci au niveau de l'épigastre quoi. Fa lañ ko jam, comprendre nga? Bu ñu ko jamee, après mu génn, mais bu mu génnee deewul sur le champ. Mais bu mu ñëwee fii nii, après sama grand frère moo ñëw di ko defal massage cardiaque quoi, mais elle n'a pas tenu le coup. Donc fii la mujj wàccee. Woo ñu woo sapeur une heure avant, une heure après ñuy doog a ñëw. Affaire bi metti lool, mu nekk lu ñu diis tellement. Démb franchement yombul woon ci ñun quoi.
Mais li jaaxal ñëpp mooy heure bi, 17 heures day fekk fii ak ni muy mel, activité dem ak dikk bi, nan la fi loolu mën a am ba kooku mën fi dugg ba jam ko fi te nit ñi yëgulu ko aussi?
Waaw, loolu tamit moo jaaxal ñëpp, parce que loolu la ñuy wax ci insécurité dëkk bi, wala soit sécurité bu amee tamit gendarme yi xamuñu fu ñuy taxaw, parce que genre zone yi dañ fi war a taxaw, parce que chaque instant day am ay mouvement, comprendre nga? Mais imaginez 17 heures nit ki dugg jàpp génn dugg place am, ay booy agressé ko, te nit ñaa ngi fii nii, nit ñaa ngi taxaw fii nii xaw ci kaw tali bi, route nationale bi mooy route de Rufisque, première route à Dakar moo nekk nii bien sûr.
Léegi mille service bi, ndax moom femme bi moom kese moo fi nekk wala dafa am ñoom fi nekk la?
Moom femme moom kese moo fi nekk, te lu ci gën a grave, seen handicapé, wallaay seen handicapé, côté droit am bi yëpp ça ne fonctionne pas. Wallaay une brave femme, boo ñëwee elle est très accueillante, baax. Man mii di wax ak yow, maa ngi 1000 francs am. Keroog dama am décès, ñëw fi war a retrait, mu ne ma comme amoo monnaie, bàyyi ma jox la 1000 francs, après ñëw ñu gisante waat nga jox ma quoi. Dafa baax, accueillante, yaru, jullite aussi, julliteem.
Ndax place bi jot na am ay caméra de surveillance wala amu ko woon?
Bon, place bi am na benn caméra bi fi nekkoon, mais franchement man xaw ma ndax caméra mu ngi fonctionné wu baax.
D'accord, ñaata coup de couteau la ko jam?
Bon, benn jam la nii, dañ ko jam nii, dañ ko jam rek bàyyi ko. Imagine ñooñu jigéen, yow nga jam ko ci au niveau de l'épigastre fii, jigéen quoi en fait. Ah gars yi bu ñu waxee ñu naan booy dañuy mandi, dañuy kii, dañuy kii, loolu dañ ko war a bàyyi. Am na ñoom dëkk bi dañuy yéegal lu gën a graaw lu booy di yéegal, te dañuy cell la ñuy def di dox seen ay soxla. Dañ bàyyi loolu naan ay booy dañoo mandi, dañoo kii, dañ bàyyi loolu.
Ba ngeen ñëwee, ba mbir mi amee, ba ngeen ñëwee, situation bu ngeen fekkoon fii ak situation bu ngeen fekk soxna si, ngeen décrire ñu ko.
Ci soxna dañoo ñëw fekk soxna si mu génn, moom moo génnal boppam ba ci fii nii, tey paaka bi nii, ñëw daanu nii ne jam nañ, waaw, naan jam nañ ma, jam nañ ma. Dafa situation bi yow boo ko fekkee woon nag da ngay non handicapé moom te ni mënul sax dox, yow nga jam ko mu tee nii kii bi génn ba nii, tëdd nii, tëdd nii, mënatul dara ba sedd. Xoolal deret baa ngi nii, affaire yaa ngi nii.
Agresseur yi fekk ngeen leen fi?
Benn booy bi lañ jàpp, buñ ko jàppee gars yi commencé ko escanté, gendarme yi taxaw di interpeller. Loolu mooy may booy yi fit, comprendre nga? Loolu mooy may booy fit. Dañu war a bàyyi loolu, dañ ko war a bàyyi.
Kenn ki nga jot a gis si ay ñaata at la war a am?
Ba booy la, ay presque ay 10, 18 ans, 20 ans, ay booy yu ndaw lañ. Booy nañ dem joobi wala ñu dem wuti ji ay métier. Ñun ñi seen ay morom lañ, dañ koy lijjanti. Bu ñu gis ñu sol benn chemise wala benn t-shirt wala nga foog ni booy yi ni amul lu ñu yorul. Dëkk bi xoolal.